Télévision Walfadjri.
Ducaan beneen gox ak yeneen i tawat muy Bayti Basin nekkee ca commune Loro, nekkee ca département bu Louga. Foofa askan wa ay doo daan la ñu bëgg ñu defal leen ko seen taliba, ndax nag lañ fay daw ak xel di faat seeni doom ak seeni jur dafa bari lool. Ñu ne dootuñu bàyyi dara. Yoon bi nga xam ne moo jóge Touba jëm Kébémer tal gàllankoor ya fa la gën a bare, kilifa yi lañ ciy soññu. Ñu fekk fa Omar Kayre.
Bu dul nit ku nu fa fiir ba mu génn àdduna, ca jur ga lay doon. Tali bi nga xam ne nag moo jóge Kébémer dem ba Touba, jaare ci dëkk bi di Bayti Mbassine ci commune bu Loro, li muy lor bari na lool ndax accident bu nu sukkandikoo ci population bi nga xam ne ñoo fa dëkkee. Waral waa Bayti Mbassine yi ne jot na nag ñu daal di def ay doodaan ci seen dëkk boobu.
Mënatuñoo am jur, muy nag, muy mbaam, muy xar, yépp oto yi dañ koy rey. Bi ci mujj mooy benn taalibe bu doon jàng fii ci daara ji, oto moo ko ramassé fii. Kenn ku nekk dégg na suñ tawat, mais wax dëgg Yàlla fajuwul. Kon nag monsieur le gouverneur, comme yaa mën a am autorisation jox ñu ñu defar dóor daan, ñoo ngi la koy ñaan ak waa Ageroute, lu ngeen ñu ci mën a jàppale rek, jàppale ñu ci.
Ñu daal di koy sanc ci atum 1870. Bayti Mbassine ba léegi nag amagul courant. Askan wa fa dëkkee ne lii li muy firnde moo di ñi jiite réew mi ñoom dañu leen a fàtte.
Juróomi dëkk yi nu wër yépp am nañ courant. Ñu wàcce fii poto courant yi, teg ko fii, ñuy yaakaar ñu jël ko yóbbu ko. Loolu xaw nañu jaaxal.
Financement bi ñu fi amoon mi ngi jóge ci waa FADEC Nord di Matar Ndiaye. Ñoom ñoo ñu fi yetoon machine yi. Boobu ba léegi mi ngi tëjee ndax amuñu courant. Bu fekkonte ne courant am na, jigéen ñi ñun mën nañ koo yoral suñu bopp.
Amum ndox ak jot ci wàllum santé nekk tamit yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni waa dëkk bi ñoo ngi koy jànkonteel.
Jigéen ñi ñu defal leen case de santé boo xam ne kuy faju, suñu soxna yi ñun bu ñuy am tuut tànk dañuy génn takki saret, te loolu dafa metti.
Deuxièmement ba mooy problème mu ndox, parce que ndox mi mi ngi jógee ba Njeng Jaw. Yenn saa yi bu nooree dañu am problème mu coupure de l'eau. Loro ñooy gagné forage yi, te ñoom nab ba fa nekk dafa neexul, te Bayti Mbassine am na teen yu neex. Ñoo ngi ñaan Yàlla bu fekkee ne forage mënati na am commune Loro, nañ ko samp Bayti Mbassine.
Am lu leen naqari lool, population bi dëkkee ci Bayti Mbassine di woo nag président Macky Sall ne ñoom ñi noppi nañu boycotté législative yi di ñëw bu fekkee nguurug Sénégal àdduwul ci seen jafe-jafe yi ngir indi ci saafara.
Lii suñ programme, ku ci dox ñoo ànd ak yow, amul kee amul kaa, waaye nag ku ci doxutim sañ nañoo téye seeni carte comme ñëpp.
Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Omar Kayre, Kër Setit nekkee ca département bu Nioro.